Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal.
Mbokk yi bàyyi xel seen bi di Gueweul Noble TV. Gueweul Noble TV indi leen émission bu bees muy Sénégal démb. Ñu nar a waxtaane ci démb, nar a fàttali buur yi, nar a fàttali dammeel yi, nar a fàttali teen yi ci géew seen bi di Gueweul Noble TV. Kon ni ko ñëpp bàyyi xel, di émission boo xamante ni incha allahu rabbi daan ko door ngir yeggale fan yemoon ci buur yi ak dammeel yi ak Mass Faye Gueweul Noble. Kon daal nañ xaar émission bu am solo boobu di Sénégal démb. Sénégal démb indiwaat démb mag ñi ci seen bi di.
Ñu ñëwoon nag ak yéen ci troisième épisode bi, ndax ñëwoon na nag ak yéen ci premier di Lamane Déthié Fandiogou ak Amary Ngoné Sobel. Tey da dañoo ñëw ak yéen ci troisième yeggale bi, muy digganteem ak Makhtar Mbaye mi nga xam ne gisante woon ak moom te foofu ca Gànjul, ba ko Makhtar Mbaye mu sàkkoon ci Makhtar Mbaye ay ñaan ak ay muslaay, ba Makhtar Mbaye wutaloon ko, doon ko wutal ay muslaay, doon ko rootal foofu ci teen bi nekkoon ci Gànjul. Teen boobu nag daa am lu ci xew, ndax xam ngeen ni ay jamono booba sàmbar yar amagul woon ca jamonoy mag ña. Buñ daan wut ndox ci teen, derub bëy lañ daan wut wala derub xar wala bu nag. Waaye ki nga xam ne mooy Makhtar Mbaye nag, moom am boobu lay wut, daat koy ràbb te la tànge ndox moom mun fas yéene woon a sange kooku ci Amary Ngoné Sobel. Ba tax na sang googu nga xam ne nii moom la ko fas yoon sang bi mu rootee nag ci mboob moomu te genn dox waddu, mu daal di sang ki nga xam ne mooy Amary Ngoné Sobel. Taxoon na bi mu paree, Amary Ngoné Sobel nag daggaloon na ko foofu aw lew, mayoon ko foofu suuf. Sëriñ bi nga xam ne mooy Makhtar Mbaye daal koy nangu, daal di jël tëdd suuf soosu sanc ko, jël dëkk ba tudde ko Gàdd Gànjul. Ba taxoon na ki nga xam ne mooy Amary Ngoné Sobel, bi mu ci paree may na ko suuf, may ko dëkk mu sant ko, tudde ko Gàdd Gànjul. Ba noppit yemu ca, da ko tudde buur Gàdd. Ba taxoon buur da ko tudde buur Gàdd, ba taxoon na moo nekkoon buuru naar yooyu nekkoon ca Gànjul. Bi nga xamante ni nag may na ko ab dëkk mu tudde ko Gàdd Gànjul, mu fal ko buur Gàdd. Ba noppit cangaay loolu nga xam ni nag ki nga xam ni mooy Makhtar Mbaye sang na ko ki nga xam ni mooy Amary Ngoné Sobel. Cangaay loolu mujjoon nañu tudde woon ko cangaay loolu xulli xulli, cangaayu xulli xulli lañ ko tudde. Cangaayu xulli xulli loolu ñu moomu sax ba taxoon na ki nga xam ni mooy Amary Ngoné Sobel bi mu fi jugee, ndax Amary Ngoné Sobel xam ngeen ni toog na ci dammeel gi 40 at, toog na ci dammeel gi 44 at. Bi nga xam ne nekk Amary Ngoné Sobel toog na ci dammeel gi 44 at. Loolu taxoon na ki ñi nga xam ni mooy sëti Amary Ngoné Sobel yi ak ay doomam, cangaay loolu ko Makhtar Mbaye sangoon daan nañ ko sangoo waaw foofu noonu ci waa kër Makhtar Mbaye, ak weexal googu noonu ko Amary Ngoné Sobel it weexaloon, daan ko weexal. Xam naa dañuy yem fii ba ëllëg incha allahu rabbi, ñu jàll ak yéen ci ginnaaw bi ko Makhtar Mbaye sangee ba mu am ci dëkkam boobu noonu, ak ginnaaw bi nga xam ne nii tudd na dëkk boobu noonu mooy Gàdd Gànjul, ak li ci xew ci ginnaaw, ak ki nga xam ne moo toppaat ci moom nekkaat troisième dammeel di Kayoor. Ba tey yéen a ngi ànd ak Serigne Mass Faye, Gueweul Noble, communicateur traditionnel, géwél Cheikh Massamba Diop Sam. Ma leen di wax bu baax nag ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax te di ma ñaanal bu baax. Xale laa, damay jéem rek, xam naa ne lu ci jub lu ci dëng rek ngeen jéggal ma ko bu baax a baax a baax, ndax su ma sañoon mu jub, ndax lii bu ma ko defee dama bëgg incha allahu rabbi ñi ma tollool génération te bëgg ma lool di ma jàppale mën a xam seen démb, mën a xam buur yi fi newoon, li fi liggéeyoon, ndax bëri na lool gone yu ko umpale. Moo tax ma dugg ci lii di ci yëngu, di ci nab nabi. Xam naa xam ma ci lu bari sax, waaye dama koy gëstu ci incha allah ci mag ñi xam ñoo fi ñoo ma mag nekk fi rek di gëstu ci ñoom. Lépp lu ma ci xam incha allah dinaa ko jël dugal ko fii ci compte bi incha allahu rabbi. Ngeen ñaanal ma bu baax a baax a baax a baax, daa dolli leen ma ay ñaan bu baax a baax.
Maalo gisul.